Réellement dafa nekk en lan lay risquer quoi, ban lan moo mën a nekk risque bi ci sur sa personne en fait?
Bon, benn su dee dañ ko police da koo jàpp pour des suspicions de complicité. Mun nañ ko inculper pour complicité de meurtre. Bu dee loolu la, je suis dans le conditionnel. Bu fekkente ne aussi dañ koo jàpp pour am renseignement ci moom par rapport ak ñi gën a am piste pour ñu xam ñi réellement ñan la, sachant que moom santaanewul, yëgul wala xamul ko def. Donc moom mën nañ ko jàpp pour des raisons de sécurité, pour aar ko. Maintenant, bu fekkente ni ki woote sànq ci téléphone daf ne dañ ko jàpp parce que da doon njort ne am na ñu muy protéger. Dama ne bu dee sens boobu, foofu lu ñu tuddee complicité day dugg d'office. Parce que crime wala délit bu amee, même bu fekkente ni nit dafa def accident oto, nga ñëw, au lieu mu taxaw police def constat, nga ne ko nu gaawal dem balaa policier bi ñëw. Buñ la fekkee policier, buñ la fa fekkee wala ñu jàpp waa ji, yow dañ lay jàppale yóbbu la parce que da nga nekk complicité de délit de fuite. Donc dans tous les cas, exactement, c'est un peu ça. Bu fekkente ni dafay am intention protéger kenn ku man di doon, mooy que ne parce que koo am intention protéger ko, c'est parce que da nga koo xam.
Nga ko xam.
Léegi nag liñ ko xam, lan ngeen sëkk ba yow mu jaral la nga protéger ko, sachant que boo ko jéemee protéger, yow miy jéem a protéger, mën nga pour des raisons de sécurité mën na la fekk sa kër, comme ni ñu koy ñoom waxee ñu defaral la. Léegi nag balaa ñu lay defaral, police moom day téye. Waaw, balaa ñu lay defaral, police téye la ba moom mu aar la, puisque obligation la ci police pour mu aar sénégalais yi. Ñu aar la pour loolu ban la dal. Maintenant, bu fekkente ni nag dañ ko inculpé pour complicité, foofu moom day compliqué pour moom, mooy que ni dans tous les cas prison day am ci moom wàll.
D'accord, donc loolu c'est une situation bi nga xam ne instant bii nii dina xaw na jaxasoo tuuti ci moom quoi, ah.
À moins que li ñuy wax jëmul protéger kenn. Xamu ci dara. Loolu moom bu dee am na, da nga koy téye nii, da nga koy bàyyi, parce que amoo la koy téye. Sa nekk xaritam du délit, nekk xaritam ñu ray ko du délit, day nekk crime wala délit bu fekkente ni xam nga ne
Moom c'est que moom li ko impliqué mooy li mu nekk nit bi nga xam ne moo découvrir affaire bi, insister ne nañ ko dajji, nañu tijji. Je pense que yooyu mooy élément yooyu moo ko xaw a moo ko xaw a dugal quoi.
Mais loolu Sénégal aussi Sénégal il faut Sénégal il faut ñu bàyyi tamit di accuser nit ñi simplement. Yow koo xamante sa xarit la.
Bien sûr.
Yow gis nga ne toog nga 2 fan gisoo ko, te da nga fekkoon mu dee, nga ñëw ci appartement bi mu tëju, mais yaa ngi sentir odeur ci biir kay.
Te déjà daf feebaroon. Moom moo ko yóbbu veille bi à hôpital ba mu jël bouteille ba ñib si, donc day tiit.
Ah, mais Ah,
mën na xalaat ne kii est-ce que deewul ci biir.
Mais c'est tout à fait normal te ñoom ñoo wax ne bu ñu Bi am na benn odeur bu doon dégagé wu.
C'est tout à fait normal.
Léegi nag sa xel ne xel moom kenn mënu ko maîtriser. Léegi sa xel dina ne ah, est-ce que waa ji faatuwul? Léegi pour nga am lu leer, bunt bi yaa ngi toqué, kenn tijjiwul, te xam nga ne kii bu doon voyager woo na la. Bu doon dem na feneen dina la yëgal. Léegi yaa ngi sonné, kenn jógul, mais bunt bi am luy xeeñ ci biir. Looy ni ko def, mais da ngay daj bunt bi. Loolu kay même bu doon man wala keneen noonu lay def. Loolu réflexe la. Léegi nga am réflexe boobu noonu mënul tekki ne exactement complice la wala xamoon na ne dañ ko Loolu moom boo ko bëggee yaa boo ko waxee yaa ngi ko bëgg a dugal.
Xamoon nga li xew wala dara quoi.
Aussi Sénégal il faut ñu bàyyi loolu. Loolu ku mën di doon bu doon keneen, réflexe bi ngay am mooy nañu dajji bunt bi. Nañu dajji bunt pour am lu ñu wóor. Léegi nag boo ko dajee nga fekk ci biir, mais nga gis ko, mais am na keneen ku mu dëkkal. Parce que gëm naa ne par exemple bu fekkente ni rey ñu woon beneen booy bi Waly, kee bu kee deewee du mat 24 heures mu dénoncé ne ah, sama Waly de kii Aziz rey nañ ko. Mais donc boo ñëwee gis ni kii woo nga kee jotoo ko, fëgg nga kenn tijjiwul, kii dee na, li ngay njëkk a xalaat mooy ana ku mu nekkaloon.
Ku mu nekkoon.
Léegi ku mu nekkaloon, appartement yi sëriñ bi rëyul rëy boo xamante ni mu am ay cinq chambres. Da ngay wër tous les locaux, nga xool chambre bi kenn nekku fi, mais fee mu nekkoon chambre am, da ngay dem gisoo ko fa, nga xool feneen foofu fu mën a nekk.
Et puis moom maîtriser na appartement bi quoi.
Soit ci waañ bi, soit ci toilette yi, soit ci salon bi, soit ci néeg bi.
Nañ xool fii moo ko gën a maîtriser.
Loolu du mënoo ci basé pour dugal nit ki. Li ngay basé rek mooy il faut nga am lu leer, mooy kii dañ koo rey, est-ce que yëgoon na ne ñu koy waaj a rey? Question la. Yëgoon nga, yëgoo ko woon, mënoo ci dara. Est-ce que bi nga yëgee ne rey nañ ko, est-ce que da nga doon jéem a protéger wala làq ki nga xamante ne wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def? Def moo ko, dañ lay bàyyi yóbbu la nga ñibbi. Léegi nag boo ñibbee yow man ah, pour des raisons de sécurité nga ne man day su ma sañoon boo jógee sama koñ bi nga dem tux dem feneen. Mais nag bu dee lii ma lay wax amu ci dara, mënoo koo jàpp ci dara, parce que nit ki mënoo ko jàpp ci lu mu deful. Mënoo ko jàpp également ci lu yoon terewul. Donc xaritoo du dara. Donc nekk sa xarit, nekk sa meilleur ami, mënu nekk délit.
Donc si tu es décédé même dans des circonstances nébuleuses, warul nekk également un moyen pour certains Sénégalais di wax ne ay xam na ko, yëg na ko, déedéet. Loolu quand même il faut ñu bàyyi tamit tuumalaate yomb yi.
Ouais, d'accord. Donc tout à l'heure, élément Barth mi doon wax un peu sur pour ñu terminer un peu avec li nga xam ne mooy la responsabilité de l'État, lan la war a nekk tey?
Ah, sànq sax saa dem na ci. Wax na ci lu am solo.
Non, xam nga, état moom dafa am lu ñu tuddee moyen répressif. Jàpp nit bu defee lu yoon tere, nga jàpp ko, tëj ko. Léegi dafa am tëj, dafa am jàppaate yoo xamante ni da maanaam day tuuti lool par rapport ak jëf ci. Parce que ki nga xamante ni moom dafa jël avec pleine conscience taxaw dugg ci kër. Balaa muy dugg ci kër dafa ko xalaat, maanaam bu doon livre la, bu doon livre da ko bind. Bind naan scénario bi nii lay demee. Parce que le fait que mu yónni ay nit mooy yaa ngi dem rassurer que ne gars yi ngi biir. Ñooñu dem, ñu dellu, nga ne leen gars yaa ngi fa. Nga ñëw fekk fa, éliminer ko. Mooy que da nga koo xalaat. Xalaat bi mooy ban moyen lay utiliser bu gën pour ma faat ko. Nga utiliser paaka. Nga ne su ma ko reyee léegi, nan lay effacer trace yi? Léegi nga ne damay jël téléphone yi. Bi nga jëlee téléphone yi, nga dugal sa bopp. Nga ne léegi dama koy effacer pour ma effacer trace yi, nan lay gën a def? Damay jàpp ki nga xamante ni moom su fekk su ma ko reyul, dina ma siiwal. Nga jàpp ko si rey ko. Mais boo ko reyee, nga jël téléphone bi, nga bàyyi fa ay joint pour nga brouiller piste yi peut-être, mais doo ci génn. Parce que benn nit ñi mënuñu toog une semaine te xamuñu waa ji dem, mënu leen. Dans tous les cas, ñi koy fréquenté ñoo xam mosuñ toog 2 jours gisuñu ko. Duñ ko gisul 2 jours te mu ngi ci réewum Sénégal te bàyyi woon na dafa feebar, dañuy vérifier ndax mu ngi fi. Surtout boo ko woowee jotoo ko te faral doo ko daan faral di def. Te nga surtout am màggal Tuubaa buy waaj a commencé, buy waaj a am dans 3 jours, mais te mosoo gis, peut-être gën nga gis mu màggaliwul. Mais di nga poser la question anamu. Wala nga ne ñoo waroon ànd, gisuma ko. Wala buy waaj màggal dina ñëw fii, gisuma ko. Mais donc question yi nii mooy dans tous les cas mënuloon mat 4 jours te nit ñi xamuñ lu xew. Léegi nag loolu, nit ñi bu ñu xamul lu xew, yow def nga ko il y a 2 jours wala un jour, peu importe la date, mais dans tous les cas dinañ la topp ba xam fi nga nekk. Léegi nag Sénégalais lay wax rek ñu éviter di ci nage. Du parce que dañ ci tudd Massamba que Massamba dafa def. Policier amul pour wax la yow sàcc nga, amul pour wax la ne yow criminel nga. Policier lu ñu ko sant wala gendarme mooy demal utal ñu renseignement, xibaar ci ñii ak ci fee yi, dajale ko nga indi ko. Loolu la ñu tuddee élément concordant et probant. Soo paree nga jox ko procureur. Procureur moo naan policier yi ma santoon indil nañ ma li ci mbir xew-xew bi, jàpp naa ne yow lii moo ci sa responsabilité, yow jàpp naa lii moo sa responsabilité. Bu paree loolu mooy inculpation. Mu ne yow mën naa la toppee lii, yow mën naa la toppee lële. Bu paree dinaa leen, mënuma leen bàyyi de, léegi dama leen di yóbbu police, prison, ñu defal leen mandat de dépôt. Léegi mu jël dossier boobu parce que des na ko leer, bëgg na lu leer, mu jox ko mandat kii juge d'instruction. Kooku def lu ñu tuddee enquête bu gën a xóot. Ci loolu enquête boobu dañuy def reconstitution des faits, parce que waa buñ ci ñii ñuy jàpp ni dañuy demaat ba ci appartement bi, ñu demaat ci appartement bi, bu ñu waxee ni yow yaa def nii ba nga d'accord, da ngay demaat ba ci appartement bi, ñu ne la wax ñu noo ko doon defee, ñu jox la benn genre mannequin ngay expliquer noo ko doon jamee, noo doon def nii, ainsi de suite, ak beneen booy bi noo def ba rey ko ak bi ñu ko reyee noo ko defee. Loolu mooy reconstitution des faits. Léegi nag bu ñu paree ci leen di yóbbu ñu àtte leen. Léegi bu ñu leen àttee ba pare nag, bu la neexee ku ñu wax ne meurtrier nga, tuddee ko meurtrier, juumoo, parce que loolu la yoon wax. Mais fii Sénégal yi oh naan kan mooy meurtrier bi, kan moo ko rey, xale ko justice waxul kenn kan moo rey, daf ne.